Sprodmedia.com, mbokki internet yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ku si nekk sa tur ak sa sant, dañuy dikkateeg yéen rek li gën a fës yéenekaay yi. Bokk na si li nga xamee ne mooy caawalu Mbathio Ndiaye ak ki nga xamee ne mooy Mame Baye. Mame Baye nag nekkoon fi borom këru kii di Mbathio Ndiaye. Ginnaaw ab coow bi ñu am ba diggante bi tas, loolee tey ab révélation bu doy waar moo jóge foofulee, ndax ki nga xamee ne mooy Mame Baye dafa constaté ne dafa am ay bijoux, maanaam ay takkaay yu jëm si montre or yoo xamee ne dañu koo sàcc si diwaanu këram. Loolee tax na mu dem ki porter plainte ki nga xamee ne mooy Mbathio Ndiaye mu nekkoon soxnaam. Si loolee sax Mbathio Ndiaye moomee dem na wuy ji, waaye Mbathio Ndiaye la mu wax nag si police ba ump nañu, waaye bu mu génnee lu mu wax leen kese la mooy àdduna du chaque jour rek ngay am bànneex, des fois dafay neex waaye des fois dafay nakari, te moom dafa jàpp ne li fiy xew lépp ab nattu la bi nga xamee ne suñu borom teg na ko si kawam. Si ginnaaw loolee, ki nga xamee ne mooy Oumou Sow, Oumou Sow nekkoon fi ab fecckat, daanaka sax mu nekkoon at xarit ki nga xamee ne mooy Mbathio Ndiaye, moom yéen a yàbbi si yëf yi, ndax li mu wax mooy Oumou Sow moom nee na ki nga xamee ne mooy Mbathio Ndiaye dañu war a xam ne ab jigéen képp la te jigéen matul. Moom bu sañoon sax dañuy jël coow loolee yëpp jël ko teg ko si suuf te xam ne àdduna amul solo. Waaye it def na at yeneen waxtaan, mooy li nga xam ne moo nekk si xolu doomu aadama yi, rancune yi nañu ko bàyyi tekk suuf, génnee ko te ñu àndandoo doon benn, te ñun ñëpp ñu joxante loxo te baalante ak loolee. Oumou Sow moo ko yëgle. Dañu koy tëjee si ki nga xamee ne mooy Maam Góor, Maam Góor Diazaka, ñu gën ko xam si musique. Moom Maam Góor moom nga xam ne doonoon na candidat fële si Rufisque, ginnaaw bi nga xamee ne dañ koo dóor sax si bureau de vote am, moom Maam Góor génn na tey di wax ne li ko soxaloon mooy dem na élection locale tey jii nii, bokkoon na si candidat yi te première essayage am la woon rek, te jàpp na ne njort na ne dana bokk si conseil municipal commune de Rufisque boobule. Waaye moom Maam Góor ginnaaw loolu sax mi ngi félicité ki nga xamee ne mooy Ousmane Sonko ki nga xamee ne gagné na diwaanu Ziguinchor, waaye yemul foofu rek, waaye félicité na ki nga xamee ne mooy Mohamed Aïdara bi nga xamee ne gagné na maire ville de Guédiawaye. Si loolee la Maam Góor andi ay leeral, yëfi jongante la woon rek. Ginnaaw bi nga xamee ne am na ñi nga xamee ne gagné nañu, du ñu def leneen lu dul félicité leen, waaye ñi nga xamee ne ñàkk nañu, du ñu def leneen lu dul encouragé leen. Lii lañ leen aniloon, bokk na si li gënoon a fës si yéenekaay yi. Mbokki internetu DS Prod USA, dañ leen di joxaat dig daje si kanam ak ay xibaar yu leer te wóor fi ngeen koy amee. Waaye nag bu leen fàtte di abonné si suñu YouTube, waaye bu leen fàtte di laal cloche bi, mooy tax bépp notification bu dugg si biir YouTube bi ngeen mën see jot ngir mën am ay xibaar yu leer te wóor. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, di leen jox dig daje si kanam incha allah.